Fan la ñëw ak ñun tey?
Yor yor la ñu koy doore mami ak caravane coalition Diomaye Président. Dañu daal di xam ne moom mooy Rufisque en effervescence, noonu lañ ko daal di xam ne. Mu mel ni nag Rufisque démb feesoon na dell ak ay nit ak ñi nga xam ni peut-être ñoom ñoo doon xaar coalition bi nga xam ni moom mooy bu Diomaye Président. Waaye tamit recours en annulation des décrets organisant le scrutin du 24 mars 2024 bi nga xam ni moom la ñu daal di dëgmal. Trois éminents juristes détruisent l'argument de Karim et compagnie. Comme niñ ko daal di waxee, mu mel ni ñi di juristes yi nag bokk na ci ki nga xam ni moom mooy maître Henri Valentin Gomis ak ki nga xam ne moom mooy docteur Ibra Faye ak professeur Ahmed Ndiaye. Ñoom ñooñee ñëpp ku ci nekk joxe nga li nga xam ni moom mooy ay argument yu dëgër que ni loolee nga xam ne nag Karim Wade ak ay ñooñam daal di dañ koy bëgg ngir ay élection présidentielle mën a am, mën a bañ a am le 24 bi. En tout cas loolee nag nekkul peut-être lu ñu mën a gis. Waaye te kii di Serigne Mboup la mu daal di xam ne bokk na ci 5 millions d'emplois en 5 ans. Loolu la daal di xam ne moom it, Baye Moussa, comme niñ ko daal di gisee. Kon candidat yi jamono ji ci nekk aussi yaa ngi joxe argument, waaye am na ci yenn ay juristes yu taxaw, Karim Wade ak compagnie la ñu bëgg ci dàqi élection moom daanaka moom nañ xoolaat leneen, mais loolu du am.
Souhaité wuñ ko tamit, Khalifa. Te it jamono bi fi ñu toll, li ma la wax rek, xam nga dañu faral di wax suñu digg ak le 24, incha Allah, lu ci dox dañoo war a jaar ci kawam jàll. Le 24 rek, waaw, le 24 rek, dara duñu ko xañ. Comme xañ nañu le 25 ba, jàpp nañ le 24 bi, nañ fexe ba le 24 bi, Khalifa, dara duñu ko xañ. Kon ñoom bu ñu waxee ni ñoom loolu li PDS ak front bi ñu àndal bëgg mënul nekk wala it lu jafe lay doon, xëy na dina dalal ni xel, ndax ñoom seen xam-xam comme dafa màcc ci wàll wi, ay juriste lañ, te mbir yi dafa bari ay interprétation. Mais Khalifa, fii nee naa la droit ak loi, gars yi dañuy ñëw def leneen loo xam ne hors loi la. Waaw, hors loi lay doon, doo xam loo koy interpréter. Tey dañ koy def defin boo xamante ni parce que ñoom ñooy dogal. Léegi nag mbir yi mooy li ci des, xaar ñu àgg ci bis ba askan wi doxal liñ bëgg a doxal. Beneen bi li ñu wax ci Anta Babacar Ngom léegi, lu ñu mel lañ mën a junj rek ci sëriñ. Sëriñ kenn ku ne xam na ni dongab daara la. Xëy na fekk na baayam xàllal leen yoon, liggéey na ba toll ci benn niveau bi. Tey mi ngi créer ay emploi, mi ngi employé ay nit di liggéey. Leneen la ca des mooy fa mu dëkk cosaanoo fa, ba mu fa delloo bokkul ci candidat yi nga xam ne tey mënees naa wax ni ba mu demee buuxante di laaj teg na loxo ci gox ba. Li si des nag, comme gagné na commune, tax na muy yóotu réew, ndax commune ak réew moom bokkul. Léegi nag am na sens bu bokk ci candidat yi ñu validé, mënees na ko waxal loo xam ne, Khalifa, mooy créer na fi emploi, ndax 5 at yu ne dana créer nangam lim bi mu wax ci ay emploi. Loolu nag leneen la, ndax gis nañ fi yoonu yokkute, gis nañ fi jeune bu amul liggéey yëkkatil sa loxo ci jamonoy Ablaye Wade. Waaw, moo ko fi waxoon, jeune bu amul liggéey yëkkati sa loxo, ba loxo yi jógee ba léegi wàccut. Waaw, kon.
Voilà, justement mu ngi noonu, Hadj Mansour, def campagne baax na, mais aussi slogan yi, est-ce que jotul Sénégalais yi wala candidat yi?